هو الله الذي لا
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, am di jàmm yi, soppe yi, wëllëre yi, dëkkandoo yi ñuy topp Palor TV saa su nekk, guddeeg bëccëg. Fii ci Palor TV lañ leen indil émission bu bees tàkk. Émission mooy li ñu tuddee tafsirul Quran, di jàngat ak di firi téere buur bi Yàlla subhanahu wa taala. Aayaat yi ñu faram fàcc ko, lu muy tekki, bu dee am lu tax mu wàcc, lu waral mu wàcc, ba pare ban njàngat lañ ci mën a jëlee ci biir société bi. Émission bi boobu, mbokk yi, war na am fii ci Palor TV aljuma gu jot 5h30, 5 waxtu ci ngoon bu tegalee 30 simili, fii lay doon. Ku gëjoon nafar alquran, rendez-vous baa ngi noonu. Ku am loo su mu soon jàpp, am lu mu la rëcc, ñu delluwaat ñu nafaraat ko fii ci Palor TV. Ki leen koy defal, seen mbokk, seen soppe, seen am di jàmm, oustaz Mouhamed Diouf, fii ci Mbul, incha Allahu taala. Kon rendez-vous baa ngi noonu fii Palor TV, aljuma ga jot 5h30, mooy 5 waxtu yu teg genn wàll la ñu ànd ak yéen ci tafsir Quranul Karim. Saa ñu jeexale, bu soobee Yàlla, mbokk yi, képp ku am say laaj, incha Allah beneen émission bi bu ñu ko yónnee dañ di mun a tontu say laaj yooyu aju ci émission yi. Ñu ngi jaajëfal ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.